Liggéeykatu collectivité locale yi dañu nekk ci pàcc boo xamante ni ci administration, pàcc bu sensible la. Ay certificat de décès, ay certificat de mariage ak ay inhumé ak yooyu, ak lu jëm ci wàllu ngàcc ndox yeeg yooyu. Ñooñu tey dañu nekk fu oyof foo xam ne boo leen teewul ni nga leen war a teewee rek, bu ñu teewee seen loxo, askan wi dañu koy yëg bu baax.
Moom kay neel mairie bu dox ñoo ko doxal. Existence lu bëri tey.
Daanaka ñooy mairie sax nag.
Daanaka ñooy mairie sax nag. Te bu même boo génnee mairie, existence lu bëri, parce que tey donte woon ni xam nañu ni sëy tribunal lay tase. Mais ñoom ñoo koy defar. Dañu am solo ci dundin bi benn. Ñaareel bi mooy ñoom lii ñuy manifester nii, mais président moo leen ko digoon. Président Macky Sall moo leen ni woon dina leen defal seen statut bii, di leen jàppandalal ñu nekk ay fonctionnaires publics. Waaye président, li nga waxoon nag, ñu ngi ko digoon, dañoo toog ba xaddi ñu ngi def manifestation. Est-ce que am na ñuy egg président xibaar yi li xew ci dëkk bi vraiment? Parce que lii mënoon naa ñàkk, ndax ñii li ñuy demandé nii ca temps wu Ablaye Wade la woon ba léegi, ca temps wu Ablaye ndiggéey ci Ablaye Wade la woon, wàcc si ba ci Macky Sall mu ñëw. Macky Sall moom vraiment li mu ñu diggoon ci ñu ko te mu tëwoon ñu ci Ablaye Wade yépp, ci nguuram la ñu gën a të.
Te xeex yi ñu dégg yëpp, accord signé rek la ñuy wax.
Accord signé, parce que moom dafa ñëw signé ko. Xëy na pour tocc mi nit ñi, tocc mi leen ni leen maanaam seeni ay bët que dinaa ko def. Signé na ak jàngalekat yi, waxoon ak waa SIAS, Sotrac. Ama Sénégal dinaa leen fay. Président Macky Sall jëlee na fi ay agence yoo xam liggéeykat yu yëpp ñu ngi liñ leen digoon defuñu ko. Ñii ñoo ci mujj. Président nag, li nga ñu digoon, wax dëgg Yàlla, def nga fi 10 at. Waay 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 waay, xanaa monter ab dossier pour dugal defal nit ki statut bu mu duggee fonction publique, xanaa mënut a jël 10 at. Teew 10 at yi defal nga ci, yeesal nga ci ab constitution, soppi nga ci ba indi fi polémique mandat wu 7 ans ki 5 ans, soppi nga fi constitution bi indi fi au conseil des collectivités territoriales bi ñuy waaj a taxawalaat ci weeru septembre bi ñu dégg ma te askan wi kenn bëggul. Soppi nañu fi ay loi ba indi fi ay terre, soppi nañu fi ay loi ba sabab fi lii, soppi nañu fi ay lu. Président nag, wax dëgg Yàlla, yii mu ngi bëgg ëpp yu ndaw yi ñuy sàggane. Liggéeykatu commerce yi ñu ngi ñu xoolal marché bi ni mu mel ni tey mool wu dagg yaa xadi lu neex waaye jaaye, parce que ñi ciy liggéey dañ leen a ñàkkal fulla ba ñu xëy banque seen ay loxo. Ñu bàyyi ñu rek ñun léegi liggéeykatu collectivité locale yi banque seen loxo, ñu nekk ci wàllu commerce banque seen loxo, ñu retraité kenn xamul seen ëllëg. IPRES tey gis nga ñi ciy fayeeku. Mais président moo ñu diggoon loolu. Président Macky Sall, li nga ñu diggoon 10 at ci ren, askan ñu ngi yaakaar ni di nga sàmmonte say kàddu pour indi ci solution.
Pour indi ci solution. Ñu wax ci loo xam ne nag moom nee na da cee indi ay solution, moom président Macky Sall, ndaxte kat lu jëm ci wàllu code des marchés publics daal dina ci indi ay coppite, ba tax na nag lii di Sénélec, Société africaine de raffinage ak Petrosen dañ leen rek daal di jénne ci code boobee ngir nag ñu mën nag bañ di def yenn appel à candidature yu guddi yi nga xamante ne bu moytuwul dina daal di sooxeel objectif yi nga xamante ne daal dinañ ko tëral ngir mën koo jot loolu. Waaye itam ngir gën a mën a jàkkaarloo ak concurrence bi mu nekk mbir moo xamante ni ak mën na dugal réew mi ci guuta bu ñu teewloo xalaatuk Fatou Abdou Ndiaye Fall.
Jël dogal fexe ba société nationale yi duñu jaar ci code des marchés ngir wuti pétrole, wuti produit gazier chimique ak wuti équipement bi ñeel dem ak dikk ci bu ñuy wuti pétrole ci réewu Sénégal. Sénélec, Société africaine de raffinage di SAR ak Petrosen bokk nañ ci société yooyu nga xam ne duñu jaar ci procédure code des marchés bi nga xam ne moom la ñu tëral. Réseau gazier bu Sénégal ak Institut pétrole bokk nañ yet ci société yooyu nga xam ne njiitu réew mi yombal na leen ko lool ci ab décret boo xam ne jël na ko. Soppite gii nga xam ne def nañ ko, nee na lañ ci jublu leen képp la: fexe ba société yooyu mën a jàkkaarloo ak concurrence bi, fexe it ba société yooyu objectif bi nguuru Sénégal teg ci Sénégal émergent ñu mën koo gën a doxal. Waaye nag ndax moom njiitu réew mi bi muy jël bi dogal, xanaa dafa fàtte la nga xam ne moo tukkee ci UEMOA mi nga xam ne it dañu faa tënk ay kuréel yoo xam ne dafay saytu lépp loo xam ne bokk na ci code des marchés publics? Leneen loo xam ne it mbir yi mën na koo indi moom mooy képp koo xam ne bëgg ngaa def njuuj njaaj, képp koo xam ne bëgg ngaa jaawle sa poste ak poste askan wi, nga jaarale ko ci yooyu procédure du code des marchés nga xam ne amatul. Lu ne mel nag wute ak la nga xam ne moom la waxoon keroog ba muy jël réew mi ne da koy jël ci anam goo xam ne dañuy wax ne yorin bu dal, yorin boo xam ne du am benn njuuj njaaj, wute ak tey li nga xam ne mën naa indi guuta ci Sénégal su fekkee ne kenn encadré wu ko.
Mën na doon prox ndollo ngir nag lu jëm ci wàllu leerte ci doxalinuk jënd ak jaay jëm ci wàllu pétrole ak gaz fii ci réew mi, waaye itam doon buntu pour guerre, bu ñu sukkandikoo ci Dabi Pouy mi nga xamante ni docteur la ci wàllu économie. Waaye nag daal dina rek xamle ni gré à gré dina daal di oyofal lii di jox jokkalante marché yi, waaye la mu mën a jur ci lu safaan moo gën a war a mën a ëpp. Ñu teewlu ko ci.
Énergie bi dafa nekk secteur boo xam ne secteur bu am solo la biir Sénégal. Moo tax ñu bañ a roy tubaab yi, ndaxte il faut que suñu secteur nekk secteur boo xam ne dina permettre développement wu tout le Sénégal. Te développement boobu su mënee am, il faut ñu wékk ko ci loo xam ne dafay am transparence. Léegi su fekkee état bi moom mooy contrôler secteur bi, maanaam ñuy def ay appel public, dina ëpp ci transparence te dina éviter lépp li nga xam ne moom mooy risque clientélisme ak risque de corruption. Loolu moo tax yaakaar naa ne que actuellement il est beaucoup plus tôt, trop tôt, teel na que ñu jël secteur bi nga xam ne moom mooy secteur énergie daal di ko jox ki nga xam ne moom mooy secteur public bi, entreprise publique yi.
Lu ci mënti am kon mu mel ni ñu ngi tegu ci yoonu lëndëm te faatu.
Waaw, dafa lëndëm. Xam nga, bu fekkee ne dañu ne code des marchés publics dañu tënku ci li nga xam ne mooy directive yu jóge ci UEMOA, mu am ay articles yoo xam ne dañu wax article 9 bi, lépp loo xam ne défense ak sécurité waruñu ko sax jaarale ci procédure code des marchés. Mu ne ci article 10 bi, lépp lu dul loolu dañu ko war a saytu bu baax a baax a baax, jaarale ko ci procédure code des marchés. Nga xëy pétrole bi nga xamante ne Sénégal war na commencer di ko exploiter, gaz bi nga xamante ne mi ngi ci réew mi boobu ak léegi ñëpp di tàccu ne amaana jafe-jafe ji ñuy dund sax nga xamante ne bokk na ci ceeb weeg diw weeg suukar si yokku si, bokk na ci li nga xam ne mooy soble si kenn gisu ko, mën nañ koo muñandi naam jafe-jafe la, ndax fii ak ay jëmmi jamono Sénégal amaana yokkuteg ci wàllu courant, yokkuteg nga xam ne mooy ndox mi, jafe-jafe yi Sénégal di dund yëpp mën na teggeeku, ndax li ko waral mooy dañu am ay ressources yoo xamante ne dañu commencé di ko jëfe. Loolu nga jël ko ne société yi nga xamante ne moom mooy Petrosen, ne SAR, ne Senelec, di ay société publique, yéen mën ngeen a fexe ba lépp loo xam ne bokk na ci pétrole, bokk na ci gaz, bokk na ci équipement, maanaam dem jënd loolu nga xam ne moom mooy moyen transport di dem ak dikk gi nga xam ne moom la ñu war a def gaz naturel boobu fépp ci Sénégal, jaarale leen ko nu leen neex, defee leen ko seeni anam te bu leen tënku ci li nga xamante ne mën na koo leeral. Day indi tey xel ci li nga xam ne mooy boppu askan wi nga xam ne bëgg nañu mbir yi leer, parce que Sénégal dafa bëri OFNAC li mu fi épinglé ay sociétés yoo xam ne dañuy def marché gré à gré. Bëri na lu ñu fi wax ne ci atum 2014 ak léegi Sénégal amaana dabul dëkk yu bari ci li nga xam ne mooy njuuj njaaj, ci li nga xam ne mooy joxante marché gu jaar yoon, ci li nga xam ne mooy suuxal koomu Sénégal, mu toll ci ay milliards yoo xam ne ñàkk nañu ko te dara taxul ñàkkul dul ay nit ñoom ñooy joxante marché ci seen biir ci ay entreprise te duñu ko jaarale fu leer, askan wi xamuñ ci dara. Muy leeral nag ubbi yoon ci li nga xam ne moom moo taxawoon taxoon ñu taxawal fi CREI, muy enrichissement illicite, jaawale sa poste ak poste askan wi. Kon bu ñu ko defee génnee décret, je pense que war nañu bu ñu defee décret boobu yamul rek ci joxe kayit wane décret, mais nañu leeral Sénégalais yi fan nañu ko teg, parce que teg ko ci dañu éviter concurrence, teg ko ci plan Sénégal émergent la ñu bëgg a ñoñal, waru mën a tax ñu taxawal lii sans pour autant informer Sénégalais bi nga xamante ne xamul sax wala comprendre wul mbir yi nu mu demee, mu xam ne lii alalam la, moom moo ko moom, et que dañ ko war a leeralal mu xam lan moo tax ñu jël dogal bi ci rek raison yu simple yooyu ñu joxe, lan moo nekk ci biir, lan la mën a jur. Mais également su fekkee ne dañu ko def te mënul ñàkk, ñu encadré ko ba ëllëg kenn du xalaat ne di nga mën a contourner comme ni ñu ko defee, dindi procédure code des marchés, def njuuj njaaj, enrichir illicitement au dos des Sénégalais.
Alaaji, lu jëm ci wàllu gré à gré, saa su ne dañu koy dégg, at mu neex mu def coow ci réew mi. Tey jii bu njiitu réew wala gouvernement bu doxalee nii, day woy ci di teyal xelu askan wi.
Xam nga Dabi waxul ak tey ba kenam. Technicien la. Li mu waxee dafa leer.
Dina oyofal waaye mën na jur.
Dina oyofal Te day mënees koo génne ak lëndëmte.
lëndëmte ci wàllu. Ger.
Faw mu am lëndëmte. Lëndëmte mënut a weesu lu leerul ci askan wi. Mais xadi fi pétrole bi toll tey ak bi ñu nee pétrole am na Sénégal ak léegi li mu indi coow ci Sénégal, man dama naan sénégalais yi xanaa ñun ñu ngi soog a am ressource. Man pétrole bi xam nga lu ma ciy xaar. Comme ni ma dundee or bi, ajuma ci lenn.
Sabodala.
Or ba ca Sabodala, pétrole da ëpp valeur or. Sénégal mi ngi exploité zircon. Zircon boo xam ne 10% lañ ci am te féetewul fenn, ñuy toxal ay dëkk, ñuy sulli ay néew ci ay sëkk, Gazu Ngajaga waxaale wuñu ko.
Gazu Ngajaga ñëw. Ñëw feeñal boppam.
Phosphate bu Ndindoori ak bu Taïba bii nii. ICS boo waxtaanee ku fay liggéey, bu ñu la waxee seen production quotidienne, nga ni loolu mënut a nekk ak li ñuy exporté ci wàllu engrais. Tey engrais nekk jafe-jafe ci Sénégal. Pétrole bii nañ ko bàyyi, li ñu ciy xaar ak li ñu ciy coow ak li ñu ci foog mën na ubbi leen de, mën na mel ni Covid de, ubbi yeneen opportunité yu bees, am ñu mu ndóolloo, am ñu mu jàpp na la ñu am ay koom. Àdduna nag noonu lay doxee. Chaque génération am na lu leen di jox opportunité, ñi ciy amum koom am cam koom, ñi seen i bunt yi tëju di tëju. Mën na doxee noonu parce que phosphate bii nii, ba ñu ko commencé exploiter ak léegi, am na ñu seen affaire di dox. Tey directeur général bi, ba mu retraité ak léegi, kenn xamul ñaata at la mu ngi fi toog ba léegi, kenn du ko fa jëlee, kenn mun ko faa jëlee, mu nga fa toog, directeur bu ICS dama sant monsieur Diallo. Sabodala yaa di xamoo ñaata aw moo fi jógee. Te chaque jour nga am, yow da nga ci en tant que journaliste da nga ci am ay information yoo xam ne ñemewoo ko sax wax, parce que du ñu la permettre nga vérifier ko. Donc pétrole bi gasaguñu ko, ñu def jël xelu ñëpp ñëpp def ko ci ba noppi ni kii ak kii mun na cee doxal marché bu ko neex te aajiwul muy aw appel d'offre wala ci voie légale. C'est un problème, problème la. Noppeeguñu pour suñu ay ressources ñu tabax ci suñu koom-koomu réew. Yaa xam ne noppeeguñu pour loolu. Noppeeguñu pour suñu ay ressources ñu téyel ko suñu bopp. Dañ koy dénkaane rek. Et fii ñu ngi koy dénkaane nag, amuñu ci dogal. Tey Sénégal a gën a néew xam-xam ci anam gi ñuy exploiter pétrole u Sénégal. Ñu koy exploiter ñoo la ci ëpp xam-xam, ndax yow mi Sénégalais lambda xamoo ñu koy exploiter ñan lañ. Te déjà am nañu ci commencé nekk ay victimes ci wàllu napp gi ak ñi dem ci géej gi. C'est un problème. Pétrole bi fekk am na ñu fi fekk waay.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu dundu gu seer gi, Alaaji, ak nag lii di wàllu soble si nga xamante ni waa APASEN di organisation des producteurs yi nekk foofee ci zone des Niayes, ñoom nag daal di nañu rek xamle ni nguur gi moo waroon daal di teel a jëli matuwaayam ñeel li nga xamante ni rek moom moo di réserve soble si, ba rek jamono ji yenn ci ay commerçant duñ ci profito di ko rënk ba njëkk li di egg fu jéggi dayoo. Dañ ci ànd ak Galaye si laa ma leen seeti woon.